Label GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan comme niñ ko doon defee chaque 15 jours ñu génne benn numéro, waaye ni mu demee ci jamono ji moo tax ngeen gis ñuy génne ay numéro yu bare bare bare. Seen label GCB di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Bala ñoo dugg ci waxtaanu tey wi, ay mbokk yu bare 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 jug di def ay montage, di saboter label GCB, di jël seeni kàddu di ci saaga ay kilifa, di ci saaga ay boroomi xam-xam, ku ci mel ni Cheikh Baye Niass, ku ci mel ni Serigne Mbaye Sy Mansour Khalifa Tidiane, ñu jël seeni wax taqale koog label GCB di leen ci wax lu leen neex. Waaye loolu duma ci sori ndax ñi ci war a dox ñi ngi ci ay jéego di ci dox.
Waaw, kon comme noonu ngeen déggee Souhaïbou bu waxee ko, mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, seen mbokk Mouhamed Amine Sall. Man nag sama bos moo ñëw tey, jël nañu waxu Souhaïbou kooku mu doon wax ci wahaabiye yi, ñi nga xam ñoo doon dal ci kaw mag ñi, di leen saaga, di leen wax wax ju bon. Fu Souhaïbou jëlee wax ju bon jañ wax mag ñi, tay leen ko, mu tàyyi ko, delloo leen ko. Bu tegee seen wax, day jël waxu kañ bëgg a tuumaal, taqale ko waxu Souhaïbou jooju nga xam ni lam jiitale wax ji ñoom ñoo ko moom, parce que ñoo ko tayoon mag ñi. Souhaïbou tàyyi ko, sànni leen ko, ñu jël ko taqale ko kañ bëgg a tuumaal. Loolu la Souhaïbou di wax. Tey nag sama bos moo ñëw, sama bos moo ñëw muy bii nag ñi ko def mooy góor googu santoon Lo te waroon wor yi ca ñaari kaamil ya, jël kaamilu sëñ Fàllu jaay ni sëriñ Touba Fàllu xel maa neexul ba bindul kaamil, jox ko kaamilu sëñ Moustapha. Ba sëñ Touba ni ko ñaari kaamil la woon nga sàkkal benn ba pexe, waaye benn ba dana ma fekk fii. Góor saraxule gam ko jaay moo jël kaamil ba di ko amaat problème di ko jaay ba delloo ko, ba dem jaay ko sëñ Touba. Sëñ Touba jëlaat ñaari kaamil yépp. Léegi nag ay sëtam ñoo xam ni seen maama defoon lii, xam naa dañoo laaj mag ña, ñu laaj xam ni loolu moo am, ñu bëgg ci ñu def montage. Nag bi ma ci gën a metti nag mooy sëñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ni moom lañ def photom monté ko. Metti la ci sëñ Abdourahmane mi ngi ci indi rek, waaye nag kontaan naa ci parce que danañ tax mu gën a leer, parce que yaakaar naa mi ngi woon ci xel yi, parce que am na benn sëtu sëñ Dame Abdourahmane Lo koo xam sët la ci moom, moo ma jëkk a yónnee vidéo bi, di sama soppe, bëgg ma lool, te li ma bëgg lépp muy xam-xam. Mun ma sëñ Lamine lii nag sëñ Dame Abdourahmane Lo sunu maam la commencé wax. Ma ni ko nag yow bu fekkente ni sëñ Dame Abdourahmane Lo mooy sa maam, bu man nag xaw ma photoom, mais fekkee kii ñu monté mooy sëñ Dame Abdourahmane Lo bu meew nu jaxate te juddu 1854 ci diggante maam Marème Seck ak maam Madoune Lo. Bu fekkee sëñ Dame Abdourahmane Lo moom mooy photo bi di sa maam, kooku du jur Abu Habi, kooku du wor, kooku amul dara lu manqué moom ci ak wilaaya. Sëñ Dame Abdourahmane Lo Mbàkke Kajoor gam fekke woon Maam Mor Anta Sali, ma ngi ko dégg Ngiig Faal, sama dëkku maam Ngiig Faal, ca maam Daara Mayoro la fekke woon. Fa la déggee daaray Mbàkke Kajoor bu maam Mor Anta Sali. La jëkk mu ñëw Ngiig, moo ma nga woon ca maam Madiang Fallo, yaakaar na maam Madiang Fallo fa la nekkoon. Ba mu fa jógee da dem Ngiig. Bu fekkente ni sëñ Dame Abdourahmane Lo moom lañ bëgg a wax ni moom lay junj, kooku du jur wahabi, kooku du wor. Sëñ Dame Abdourahmane Lo maanaam taawu sëñ Fàllu, taawu sëñ Fàllu bi nga xam mbenn astulo, maanaam soxna astulo mi jur taawu sëñ Fàllu, soxna Mbenn Mbàkke, sëñ Dame Abdourahmane Lo moo ko jur. Mu am ca yaakaar, mu am ca soxna Mbenn ak soxna Sooda. Loola tax sëñ Fàllu bokkoon ci ay dàkkantelam ñu koy wax bàyyi Mbenn, parce que sëñ Fàllu dafa bare ay tur, bare woon ay turandoo. Turandoo yi nag ñii dañ naan sëñ Fàllu, ñii naan alaaji Fàllu, moo tax ñu naan bàyyi Mbeen, ñu ko naan dekkantele Mbeen moomu ñu doon dàkkantele sëñ Fàllu. Soxna Astulo mi ko jur, sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jur. Kooku loolu mu seq sëñ Daam Abdourahmane Lo fa ko sëñ Tuubaa bàyyi woon ba muy dem ci tukki ba, fam nam ko fa bàyyee woon muy jàngal alquran, sëñ Tuubaa noonu la ko fekkewaat. Sëñ Daam Abdourahmane Lo bu doon jur wahaabi wala muy workat, na ma yàlla baas ci baatu wor bi may tudd sëñ Daam Abdourahmane Lo. Photo bi ñu indi rek moo tax may leeral lii. Maam Mor Anta Sali bu xamul woon ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ak wilaaya, wala mu xam ni kii nar naa jur ab wahaabi, du ko jox maam Cheikh Anta Mbàkke, wóolu ko ci, parce que nit ka muy jàngal xelam da koo jege. Bu xamoon ni sëñ Daam Abdourahmane Lo ab workat la wala wilaay nekkul ci moom, du jël sëñ Cheikh Coro di ko jox. Bu doon loolu du jël sëñ Balla Coro di ko jox. Maanaam ka nga gën a booy dénkaane sa alal da nga koy dénkaane foo wóolu. Mais ñi xalaat ka jël sëñ photo sëñ Daam Abdourahmane Lo di ko boole ci montage bi, kooka moom ak fu mën a jëme day torox, parce que nit Yàlla kenn du ko nitaal ci nitaal bu ñaaw. Bu fekkente ni nag man nag xam yu ma photo sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye daal xam naa ne bu dee ka juddu 1854 ci meew nu Jaxate, doom maam Marème Seck ak maam Madou Lo, nga xam ni ba mu jógee ca daare maam Madiang Fallo ngiig Fall sama kër maam la dem, fa la déggee daare Mbàkke Kajoor ba fekki maam moom Anta Sali. Bu fekkente ni kooku la, kooku du jur Abu Wahabi. Léegi nag montage bi ñuy def mënu mu ci dara, mën nañ ko def ku ne, mën nañ ko def ku ne. Maanaam sëñ Daam Abdourahmane Lo indi biñ ko ci indi daal rek mooy li nga xam ne si moo metti ci montage bi. Mais man liñ indi sama montage ak sama wax loolu méttiwu ma. Léegi nag choix bu dégg naa jot na ci, nee na bii mooy ñeenteelu yoon ñi di ko def, te am na ñum yaakaar ne ñoom ñoo koy def te dana porter plainte. Loolu nag kooku seen diggante ak choix bu, waaye daal man sama wàll daal mi ngi nii, indil nañ ma ko moom, jox nañ ma sama wàll ci nar wi.
Mbokk yi, seen label GCB dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, di gërëm Baye Assane Mesere. Ngeen déglu bu baax a baax waxtaanu tey wi. Daanaka ku di kilifa ci Sénégal rek, xaj yi bon yi saaga nañ leen. Ñu dikk àndaat ak yéen ci dooméram yi nga xam ni dañoo dëkke di wax wax ju ñaaw ak wax ju bon suñu kilifa yi. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nag dootuñu leen may dara. Bu doon dañuy wax ci xam-xam, ñu boole leen ak ay xale yu ndaw ñu tontu leen. Waaye comme dañoo jóg di wax wax ju bon ak di saaga, ni ñu ko waxee lañ leen koy tontoo. Dina ma jaaxal lool nag ñi nga xam ni dañuy wax li ñuy tudd dafa ñàkk teggin. Waaye yow maa ngi lay dellu di la laaj, yow ñii lii ñuy wax nan nga ko mën a tuddee di saaga kilifa goo xam ni ay millions millions doomu aadama ñoo koy déglu di ko bàyyi xel. Déglu leen doomi xaram yi.
Léegi nag yéen ñëpp xam ngeen Souhaïbou ñi muy wax la. Léegi nag ba mu nee déglu leen, au lieu que ñu dem dagg wax yi nga xam moom la fa Souhaïbou teg, indi sama wax. Waaye nag alhamdulilah rabbi alamin, ku ko dégg da nga xam, parce que seen label moom ñëpp dégg, ñëpp xam nañ ko. Boo demee ci YouTube da nga ko ci fekk, fépp da nga koy fekk. Alhamdulilah bañ ko defee ci seen label bi, parce que buñ ko defoon ci mën nañ ko def noo xam ne si nit ñi duñ xam montage bi. Waaw, man montage bi xam naa ni montage la, mais sama problème rek li nga xam ne moom ci metti mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ñu fi indi netaalam. Waaye kontaanaat naa ci parce que tax na la ma xamoon ci moom génnee ko, parce que dañuy wax ni waxtaane nitu Yàlla yi bokk na ci jaamu Yàlla. Xëy na bul woon lii ma wax ci sëñ Daam Abdourahmane Lo duma ko ci wax. Kon ma di leen yëgal ni sëñ Daam Abdourahmane Lo du jur wahaabi, sëñ Daam Abdourahmane Lo du wor. Te sëñ Daam Abdourahmane Lo bu ngeen weddee laaj leen magi murit yi, sëñ Tuubaa ba muy tukki, ba muy dem ci tukki ba fam ko bàyyi woon, ba mu dikkee fa la ko fekkaat. Daa mel ne ku duggoon ci néeg bi ñëw fekkaat ko ci néeg bi rek, képp noonu la ko fekkee woon. Te it sëñ Daam Abdourahmane Lo ba muy dem Mbàkke Kajoor di fekki maam daare mank Mbàkke ci maam moo Anta Sali ngiig Fall sama kër maam la déggee daare Mbàkke Kajoor. Kon kooku du jur wahaabi. Kon ñoom nañ seet feneen. Ah, léegi nag nii laa defoon nag yokk sàgganu la, nii laa defoon yokk sa buñ. Te it nag man maa leeralul woon, moo tax yëpp ñëw ci. Dinaa leeral nag ca bu boobaa danañ gën a weeru. Ñii def lii nag, góor googu santuloo ay ma ay sëtam ñoom ñoo def lii. Bu dee santuloo rek, man sama maam loola sant sëñ Abdou Salaam Loo, sama maam ci bokk na ci ñëpp ñi àndoon ak Seydi Hadji Malick. Waaye nag ñaata àndoon ak sëñ Touba ci ñu sant Loo? Kon ñi seen maam wor ñoom ñoo def montage bi. Waaye nag sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne def nañ ci netaalam, kooku moom du leen jik moom, fokk dañ leen topp ba faaw, parce que nit Yàlla kenn du ko dugal ci ay tuuma, kenn du ko dugal ci ay wor, kenn du ko tudd ci loo xam man defoon naa ku nekk mën nañ ko tudd, waaye duñ tudd sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kooku moom yaakaaruma ko. Waaw, te bu meloon noonu sëñ Fallou du jël doomam ba di ci am soxna benn ak soxna Sooda. Kon yi ay wax la yoo xam ni dañ ko doon leeral rek. Man am naa ci loolu métti, mais nag sant naa ci, parce que lii ma wax ci sëñ Daam Abdourahmane Lo wóor na ma ni dinaa ci am tuyaaba, parce que nit Yàlla la, tudd naa ko, Tudd ay jaar-jaaram, te bu lii amul woon mën naa koo bañ a wax. Te ni ma xamee lii nag laa xamee leneen nag. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.